Donc mbokk yi, comme ni ma ko waxee, dinaa wut peut-être ay yeneen programme, yeneen formule pour mën a gën a xóotal waxtaan ci programme bi. Wante fu may daanale daal, mbokk yi, ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp, wante ñu ngi leen di jéggalu bu baax a baax a baax sur les problèmes techniques qui ont perturbé la présentation de ce programme. Wante na ngeen ma waxal mbokk yi, na ngeen ma waxal njaboot yi, na ngeen ma waxal dëkkandoor yi, wax leen Barthélémy Dias nee na su ngeen ko falee maire de Dakar, di ngeen fal ndaanaan bu am yaakaar ci Dakar, di ngeen fal ndaanaan bu am yërmande ci Dakar, di ngeen fal ndaanaan bu am cofeel ci Dakar, di ngeen fal ndaanaan bu am pas-pas ci Dakar. Moo tax may sàkku ci yéen, mbokk yi, le 23 janvier 2022, na ngeen fal ndaanaan comme maire de Dakar. Maa ngi leen di gërëm, di leen di sant. Que Dieu vous garde et que Dieu vous bénisse. Merci Dakar.
Barthélémy Dias.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.